Dugal moom it, su ko defee mu nekk entre les députés. Loolu moom moo indi, pour man, moom moo mënoon a indi tintamarre boobu noonu. Mais ci loolu yépp, ñoom répétition daf ci am. Répétition bi mooy yow li nga dugal pour interpréter ko nekku ci, nga dugal di interpréter.
Waaw, xam nga abrogation totale moom mënul woon nekk su amoon. Kon kenn dootul mënati topp, day bëri ay conséquences. Su abrogation totale amoon, dégg naa ñenn ñi ko am, mais peut-être ñi ko ñi ñi bëgg abrogation totale am, ñooñu ñoo bëggoon tegal pouvoir bi piège, parce que loolu su amoon.
Su amoon.
Doo mën a topp gars yi. Parce que dafa am benn principe boo xamante ne droit moo koy wax. Loi bu bees bu amee du dellu ginnaaw. Donc la ca weesu woon kenn mënatu leen topp. Donc bu ñu duggoon ci cadre boobu rek day xaw a compliqué. En tout cas ñaari yoon la yoo xamante ni yu ñu mënoon jaar la, ñoom ñooy choisir jël yoon bii nii. Encore que xam naa ni exécutif mën naa saisir Conseil constitutionnel pour laaj ko avis. Mais est-ce que Assemblée nationale yoon may na ko possible boobu? Loolu interrogation bu may teg la.
Waaw, léegi ndax exécutif moo yëg assemblée wala Assemblée nationale moo yëg exécutif?
Non, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk pouvoir nga, kenn yiliful sa morom. Parce que dëkk ñetti pouvoir moo am. Dafa am pouvoir exécutif, mooy bi président de la République ak gouvernement incarné. Mu am pouvoir législatif, Assemblée nationale incarné ak justice. Assemblée ak pour exécutif, kenn si yiliful moromam. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk pouvoir nga boo xam ne da nga war a fonctionner de manière.
Léegi président Assemblée nationale ak président de la République, ku yilif?
Ñoom ñaar ku yilif?
Waaw.
Kenn yilifu si sa morom.
Baay ba Pape, doo may wax di Pape, man dinaa jiite réew mi, tous les Sénégalais, Assemblée nationale y compris, nga ne man yilifu ma président Assemblée nationale. Pape, loolu je ne suis pas d'accord.
Assemblée mën na daaneel président.
C'est que Fi may waxee.
Non, mais d'accord. Ah waaw.
Yow en fait fi yow ni ngay raisonner politiquement ngay raisonner. Xam nga ñu bokk.
Ah waaw, d'accord.
Yow yaa ngi ci loi.
Waaw.
Yow yaa ngi ci loi, man maa ngi ci politique.
Voilà, wala yaa ngi ci politique. Loolu.
D'accord, on est d'accord.
Bu dee politiquement moom werante amu fa moom. Moom.
Waaw, d'accord.
Ñoom ñoo fa am majorité.
Loolu d'accord, waaw, loolu d'accord naa, mais dama ne la, xam nga tey comme ni nga ko expliqué ni ne ñaari yoon moo mënoon a am. Xëy na Assemblée nationale mun nañ jaar fee, mënoon nañoo dem ci exécutif bi, mënoon na dem laajte, mais dama ne la bëgg-bëgg yi benn la. Ka toog tey Assemblée nationale ci maanaam ki ne ci pouvoir la àndal, ci nguur gi la àndal, moo nekk Assemblée nationale. Yaa ngi dégg? Kon ñoom seen bëgg-bëgg benn la.
Benn la.
Seen bëgg-bëgg lan la? Mooy képp koo xam ne rey nga, lépp lu jëm ci wàllu rey bi, loolu duñ ko amnistier, nañ ko leeral. Du loolooy seen bëgg-bëgg? Kon bëgg-bëgg bi leer na.
Ñoom waa pouvoir bi, waaw.
Ñoom waa pouvoir bi. Sénégalais yi ñoo ëpp ñi fal, ñi nga xam ne ñoo fal pouvoir bi. Sénégalais yi ñoom it dañoo ànd ak pouvoir bi ci loolu, pour ku rey ñu kii la, loolu la ñu wax. Li ci des mun nañ bàyyi, mais rey yi nañ ko leeral. Kon ba léegi bëgg-bëgg benn la. Waa Pape, bëgg-bëgg boobu bu nekkee benn, Conseil constitutionnel ne leen yéen li ngeen bëgg te mu doon benn, loolu moo ne ci loi bi. Mais Pape, est-ce que jar na dem Assemblée nationale?
Mais kon bëgg-bëgg pouvoir bi ak opposition am na différence.
Est-ce que bokk na? Est-ce que opposition bi tam noonu lañ ko bëgg?
Ñoom soo waxee, xam nga luy seen kàddu.
Ñu abrogé ko.
Waaw, ñoom dañu ne loi bi ñaari côté yëpp ci waa ñaari côté yëpp ñoo ci bénéficié wu. Opposition bi bénéficié woon na fa. Waa Macky Sall bénéficié woon na fa. Suñ koy annulé, nañ ci ñëpp yem, détenu politique yëpp dellu kaso. Président dellu kaso. Premier ministre dellu kaso. Ñoom opposition loolu lañ bëgg. Dañoo bëgg maanaam détenu politique yëpp dellu kaso, ñu delluwaat ci dossier.
Loolu Opposition moom la bëgg, waaw.
Moom la bëgg. Mais pouvoir bi moom loolu nekkul ci logique boobu.
Voilà, léegi nag bu ñu doon dem Assemblée nationale, kon léegi d'accord naa, léegi ñu déggoo ma ak yow. Kon bu ñu demee Assemblée nationale, nañ xeex ci loolu. Maanaam kii daf ne nañu abrogé total. Yaa ngi dégg? Kii ne ko nanguwuma abrogé total, loi bi li fi ne nañu appliquer loolu. Est-ce que dégg nga ma?
Waaw.
Li ne ci loi bi lañ bëgg ñu appliquer ko.
Waaw, léegi nag.
Léegi nag day nekk ñu appliquer ak ñu abrogé, mais dootul nekk ñu interpréter, parce que yow munoo interpréter li nga bëgg a interpréter, loolu mi ngi ci loi bi ba tey ba li nga Foofu laay ñëwee.
Waaw, loolu laa lay expliquer. Lan moo tax ñu dem Assemblée nationale? En fait ñun ñëpp xam nañ ne amnistie bi, même bu dee ñoom waa député ña ko doon voté ci jamono yi dañoo taxawoon ne rey yi ci amnistie bi effacé na ko, ñun ñëpp xam nañ ne amnistie bi loolu effacé wu ko, mais amuñu woon cëslaay bu koy firndeel. Maanaam dogal bu décision de jurisprudence bu koy firndeel.
Je suis d'accord ak yow, mais dogal boobu laa la mënoon nañ ko am ci Conseil constitutionnel au lieu ñu dem Assemblée nationale.
Loolu taxoon ñu dem fële. Waaw, loolu laay wax, c'est-à-dire que ñaari yoon la yu ñu amoon possibilité, ñoom ñoo choisir jël yoon
Léegi nag ñu ñëw nag ñu taxaw seetlu lan moo tax ñu jël yoon boobu. Léegi nag question baa ngi noonu.
Non, loolu moom
Comme léegi trouvé nañ ne ñaari yoon moo waroon a am. Léegi kon lan moo tax ñu jël yoon bi?
Waaw, loolu nag moom ñoom ñoo ci mën a tontu.
Loo jàpp yow baax?
Nekkoon ba ko fa.
Waaw, léegi lan nga jàpp ba tax ñu jël yoonu Assemblée nationale te amuñu renseignement ci Conseil constitutionnel? Conseil constitutionnel def déclaration, leeral loi bi mu jeex.
jël avis.
Waaw, parce que li ma gis mooy gis nga leeral loi bi mu jeex. Mu jeex boobu lañ ci jubloon. Coow li jeex.
Te pourtant gis nga bi tey yow li nga bëgg. Conseil constitutionnel def na ko ci dogal bi.
Je sais.
Waaw, def na ko.
Leeral na ko. Moom laa lay wax, c'est-à-dire maanaam ñun maanaam xawma lan laa mën a expliquer, maanaam li nga xam ne waroon nañu ne gers gis ko.
Def na ko.
Moom lañ gestuwul, waa ji génn. Affaire baa ngi fii de, da gestu gis ko, waa ji génn dem Castor, dem Liberté 6, dem Thiaroye, yooyu yëpp di ko wër, dellusiwaat fii. Ñu xit na may yow la ngay wër, yaa ngi ko bàyyi fii. Léegi man temps boobu ma def noonu, ndax xajutoon ci leneen?
Mooy à la va vite bi ci am. Ñi ngi nii di wax ci affaire 2019 Covid bi. Ñi ngi koy gérer ni. Mais lii itam lu mënoon a xaar la. Mooy li ngay wax. Mais Thierno Alassane moo leen def loolu.
Moo dugal ndëgg sërëx bi.
Moo dugal ndëggu sërëx, ñu tëbandoo. Léegi nag bu ñu demee ba xam ne tey buñ ko defee, buñ ko abrogé partiellement, ne ñi rayoon képp lay engagé. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a amnistier fi ñu toll nii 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 nii, te loi waxagul ñoom lan mooy seen position ci affaire bi. Xamuñu ba xam dañoo rayoon ñu rey leen, danoo xamuñu ba xam vengeance la, xamuñu ba xam ñoom ki leen rey kan la, ndax opposition bi la, ndax infiltration la, wala même état ba ci boppam, est-ce que du moo ko doon def pour jiiñ ko opposition ëllëg, pour mën a kidnapper pouvoir bi, ndax dëkk bi amatul sécurité, kon élection amatul. Heureusement ba àggunu foofu, mais loolu itam buntu la woon, buntu sortie pour ñii nga xam ne nii ni nu def réew mi nii ni mu yàqoo. Amoon nañ ci gàcce goo xam ne Macky daana dem sax ci bitim réew naan baal leen nu bor yi, baal leen nu bor yi. Bu ñëwee fii, journaliste yi wër ko, mu ne waaw, mais comme ñu ngi nuy lebal rek, man damay jël, damay jël. Nga xam ne kon affaire bi xamoon na dangerosité bi xew. Lii nag piège bii dañu gunu ci manipulation. Mën nay nuru wóoruma nag. Xam nga léegi booy wax da ngay xool li ngay wax bu baax. Sama doom loolu la ma wax: papa, day xool li ngay wax bala nga koo wax. Cour de cassation bii mën na delloosiwaat lii parce que moo gën ci état bi, parce que interprétation rek la de. Constitution yii ay fortu la, lu la neex nga koy tërale. Mi ngi dépendre yow ñi ngi koy defal ndool ak fan la lu toll. La preuve, animosité bu xaw a tàng tuuti amoon na fi, rumeur entre ministre de la justice ak le gouvernement, peut-être ak premier ministre. Lu tax il y a eu peut-être des manipulations quelque part ba mu am un blocage quelque part. Mais lii xam nañ ne ça ne va pas, ndax ça peut leur revenir ci seen kaw. Ñële bañal nañ leen ko fi ñu toll ñii, c'est l'État qui est soulagé actuellement. Mais man li ma ci jàpp daal, nga xam ne ca départ ba la, mooy Thierno moo leen piégé, ñu réagir.
Réagir.
Ok.
Ci cadre.
D'accord, léegi pour tënk ci côté boobu noonu ñu avancé, mooy il est clair que ñaari yoon la ñu amoon possibilité jël yoon bële na la wala yoon bi nii. Ñoom ñoo préféré jël yoon bi ñu yoon jël. Alors ñoom yoon bi ñu jël nag, man li tax aw ma ci problème mooy c'est légal, maanaam yoon may na leen ko.
May na leen ko.
Waaw, moo tax côté boobu noonu. Mais en tout état de cause mooy li dogal bi Conseil constitutionnel génnee, jàngat bi ñu ciy jàngat mooy
Est-ce que dara mën na légal ba pare inutile?
Dara mën na légal ba pare
inutile. Justement, c'est une question.
Bi tey nga jaay jikkoy journaliste nag. Gis nga journaliste, maanaam li mu bëgg nga tontu foofu la lay xëcc tout le temps.
Te yow doo fa dem.
Du doyloo sa position de li nga wax de, mais day bëgg xëcc la nga wax.
Non.
Moom li mu bëgg nga wax.
Non, man wax loo ma la, damaa laajte rek. Dara mën na mën na légal ba pare inutile.
Journaliste laa comme yow Waaw, yow mën nga ko jàppee lu inutile, mais man moom jàppee ma ko lu inutile moom.
Ba léegi waxuma la damaa jàpp, dama ne la ndax dara, question la posé, ndax mbir mën na légal ba pare inutile, oui ou non la rek nga ci continuer.
Ah bon, ça dépend ci mbir mi rek.
Ah d'accord, continuer.
Waaw, léegi donc jàngat bi ñu ciy jàngat daal du lenn lu dul maanaam un conseil constitutionnel interprété na loi bi moom à sa manière, interprété na ko, te loolu moo doon sàkkuteef bi. Alors boo xoolee kon ci jàngat bi tey, mën nañu gis ne opposition amul ndam de, parce que opposition ñoom seen kàddu mooy lan? Mooy foofu ñoom waa pouvoir bi, ñoom nguur Macky Sall, ba ñuy voté loi bi lañ ci jubloon, bañ taxawee bañ leen laajee ndax rey yi fi amoon am bokk nañ ci, dañ ne waa bokk nañ ci. Loolu la ñu bëggoon. Mais conseil constitutionnel taxaw na leeral ni kat rey yooyu noonu bokk ci. Waaw, léegi nag am nañu cëslaay, am nañu ab jurisprudence buy wane ne effectivement kat rey yi fi amoon bokk ci. Parce que boo xoolee leeral bu mel noonu amul ci suñu loi nationale yi. Parce que traité internationaux yi Sénégal ratifié, ñoom ñooy leeral ni Wàll googu.
Ñoom ñooy leeral.
Mais bu dee suñu loi nationale yi fii amu ko, amuñu ko woon. Donc il fallait que interne fii nii à notre niveau ñu am ab jurisprudence Boo xam parce que jurisprudence mënees na ci sukkandiku pour def loi wala pour rendre justice. Donc léegi désormais am nañ ko. Donc ni ñu ko mën a jàngatee daal mooy Conseil constitutionnel nee na awma problème ak loi interprétative bi, mais problème bi ma ci am mooy article premier bi, ndax fee yi ngeen di leeral ne loolu bokkul ci lu ancienne loi bi réglé woon na ko ba pare, donc jarul woon interpréter. Donc Conseil constitutionnel loolu la wax. Donc actuellement kon li pouvoir bi bëggoon muy maanaam leeral gëm xam nit ñi xam ne kat rey yi bokk ci woon, loolu déjà am nañ ko à travers li nga xamante ni moom mooy dogal Effectivement, Pastef ak majorité parlementaire ñoom ñoo am victoire.
Effectivement, moo tax man leen nguur gi pouvoir bi moo am. Ñoom ñoo am victoire.
Mais pas opposition.
Effectivement.
Waaw.
Effectivement, c'est-à-dire man li ma xaw a jàngat foofu rek moom mooy lépp c'est bien parce que léegi leer na coow li, mais li ma jàngat rek mooy je dis que voix bi mënoon na gaaw, coow li bañ cee am. Wóor na Yàlla, mënoon na gaaw, coow li bañ cee am. Mënoon nañ demander Conseil constitutionnel mu leeralal leen loi bi parce que lëndëm lëndëmu loi bi moom moo indi woon coow li.
Mais boobaa du bàyyi de.
Ci la bokk, ci la bokk. Ah.
Boobaa opposition bi du bàyyi, mais ni ñu ko jaaree ñoom ñëpp ñu dem.
Non, non, kaay nag wax la. Déet.
Sa gars yi leeral mu leerandoo ci ñëpp.
Non, bu boobaa du bàyyi.
Xam nga fi mu ne Sénégal fi ne ñëpp nangu nañu.
Mais ñeneen lay ñëwee. Non, attends.
Waaw.
Opposition bi nangu na, ma ngay jubilé, ñeen nangu nañu.
Boobaa même bu bàyyiwul même su bàyyiwul.
Ña ngay jubilé.
Leneen lay indi de, mais lii moom leer na. Bu boobaa bu bàyyiwul. Pouvoir bi dañ ko xoolal, du ma leen sax faale, damay liggéey. Xam nga lu tax damay liggéey? Parce que li Sénégal li ñu bëgg mooy ñi rey nañ ko leeral. Te loi bi ñoom lañ doon kaas, loolu mi ngi ci. Mais du ma sonal.
Mais même sax dafa am Sénégalais yoo xam tam lambda yoo xam ne ñoom itam desel na leen a leer. Li décision bi Conseil constitutionnel wax ci lañ leerale ni loi bi bokku ci.
Waaw, d'accord naa ba tey de.
Loolu tam am na ci solo.
Kon yow kii dégguma de. D'accord naa. Mais dañoo bàyyi jaan ba mu romb, ñu topp ca watit way dóor. Boo bëggee dégg dëgg.
Ah, loolu nga gis.
C'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy jarutoon fi ñu àgg yëpp, jaru ko woon. Conseil constitutionnel mi ngi fi, xam na ni yëpp yi demee. Na ko leeral, ñu def déclaration wane ne lii la, coow la yem fa, nit ñi nekk ci leneen, ñu bañ leen a tardeel ci seen liggéey.
Duñ mën a anticiper. Cour de cassation mënut a anticiper ci lu dul projet de loi ni proposition de loi.
Non, mais yoon Yoon lënt na.
Luñ ko consulter rek la.
Pape, question la.
Non, lëntagul woon.
Xaaral Pape, question la. Benn yoon, benn loi mi ngi ci réew mi, mais jaxasoo na. Kan moo ko war a leeral?
Si, non, ñoom la, Conseil constitutionnel la, waaw, mën nañu Waaw.
Ñoom ñoo ko war a leeral.
Mais
Moo tax ñu yóbbu ko.
Loolooy seen liggéey.
Mais quand?
Dañuy autosaisir.
De moom déedéet.
Alors?
Le président de la République laa lay wax nii, bu demander Conseil constitutionnel pour mu leeral ñu.
Waaw, mënoon na nekk,
Ah.
C'est possible.
Si, mën na ne, waaw.
Yaa ngi wax nag ñu demandé.
Ñu demandé ko si.
Sànq rek.
Léegi nag lu tax demandé wuñ boobu, loolu laay loolu.
Mais nag kon léegi nag kon député yi lan mooy seen liggéey nag?
Non.
Am na yoo xamante ne foog ñu liggéey ko nag.
Non, xaaral, xaaral.
Ci xëy mi la bokk de, mais bu fekkee lañ war a liggéey nga ne jarul ñu koy liggéey, président na dem woote fële rek nangam.
Député yi li leen liñ war a liggéey bëri na.
Ah, mais li ci la bokk ci liggéey Mais li ci xëy mi la bokk.
Réew mi fi mu toll nii. Ñoom liggéey ba leen di xaar.
Ah.
Bëri na.
Bii tam ci la bokk de.
Bii munu leen, munoon na leen bañ a tardeel. Moi Dama ne Non, xam naa ne xeebu ma ko.
Bu ko xeeb da li loi bi dafa rëy de. Lañ cee xeeb. Du tard Du tardement de.
Moussa Ba.
Waaw.
Moussa Ba, xeebu ma ko.
Waaw.
Mais daf ñu tardel. Il faut que nit ñi nangu daf ñu tardel.
Mais ci lan lañ tardel?
Lim ñu tardel mooy gis nga temps bi ñu ci jël yëpp, débat yeeg wax jeeg dem Assemblée nationale, mënoon nañ ko def ci peut-être dund bi nga xam ne sonal na askan wi, peut-être leneen li nga xam ne sonal na.
Mais dañuy wax
Waaw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw rek. Lii man bu waroon maay président, en tant que président de la République, je demande Conseil constitutionnel ne leen coow li am na, ndax ñun li ñu bëgg a interpréter, lii ñu bañ, loi bi lan la wax. Conseil constitutionnel bu ne loolu jaru ko, lii la, ma demandé Conseil constitutionnel mu génn leeralal Sénégalais yi loi bi lu mu wax. Coow la jeex na.
Loolu manipulation la ak intimidation.
Déedéet, du manipulation de.
Si.
Tu demandes.
Non, bu ne laa ba arrangé wu la nga bañ.
Ah, ñu dem Assemblée nationale.
Déedéet.
Non.
Woote nga
Bara, Bara, c'est deux choses. Dama la koo laaj ne ko.
Waaw.
Ndax interprétation bii ñu bëgg a def ci loi bi, lii moo tax ñu bëgg ko def, maanaam rey yi lañ bëgg. Duñ ci bokk, yi ci des ñu amnistie leen. Yaa ngi dégg? Conseil constitutionnel ne la ah, ñun kat li ñu gis ci loi bi mooy li ngeen bëgg a interpréter sax jaru ko. Parce que rey yi bokku ci. Nga ne leen ah léegi Loolu la loi bi wax.
Loolu la loi bi wax quoi.
Nga ne ko léegi yéen lañ dañ en tant que Conseil constitutionnel, on vous demande ngeen leeral les Sénégalais li loi bi wax muy benn. Su fekkee daf ne la loolu kat jar na def li wala jar def ni nga.